Sëriñ Jiili Mbàkke Abdou Khadir di doomi sëñ Amdi Moustapha Mbàkke, fekk baax fële ca Mbàkke Xewar 1978, bokk ci famille Cheikhul Khadim. Sama jàng it maa ngi ko doore kër sëñ Sohaybu. Gannaaw bi jaar naa Mauritanie, def Arabie Saoudite, maa ngi dellu si nag 2000. Bi ma dellusee 2000 nag, entre 2000 2001 ci la formé mouvement boo xam ne maa ngi ko tuddee les jeunes marabouts du département de Mbacké. Daanaka sëñ Cheikh, ñu ngi la ci ndokkeel, tax ñu gën laa woo. Nit nag fa mu féete fa lay gën a mën a wax. Man Yàlla dafa def région de Thiès nekkuma fi tey, nekk naa fi depuis 91, fi laa jànge. Maa ngi génne hasard bi. Bi ma fi génnee dem Mauritanie, demaat Arabie Saoudite. Yaakaar naa ci sama njëlbeenu waxtaan maa ngi lay woon jaar-jaar yañ fa am. Donc di lancer appel nag boo xam ne dañ koy la jëmale ci monde entier, maanaam di xamle daal ne bu fekkente ne feebar dafa dugg ci réew mi, ñu ngi maanaam bokk na ci li ci njëkk mooy ñun mouridisme, li ñu war a gëm mooy xalif général de Mouride lim ñu digal mooy wax na ne saa yu nit xëyee na wàcce kaamil ñaan. Loolu Yàlla buñ koy def, Yàlla mën nañu muccale ci tawat gi. Man nag li ma ciy dolli, ngëm-ngëm bi ma am ci Sëñ Tuubaa, bind na benn xasida boo xam ne wax na ne ku koy jàng suba ngoon feebar du la dal, muy mat la bu sifaay. Man moom laa ci joxe ne murit bu koy jàng corona du la dal. Man loolu man maa ko joxe ci sama secret bopp, parce que dama gëm sëriñ bi te mu wax ne maanaam ku koy jëfandikoo feebar du la dal. Man nag moom laay saafara man ci sama jëmi bopp corona ak sama njaboot, mat la bu sifaay. Waaw, loolu moom maa ngi koy digal bépp taalibe murit ku koy jàng suba ngoon, bu la dara dalee na nga ñëw man Abdou Khadir Mbacke nga poñe ma, te boo ma poñee ma poñe Sëñ Tuubaa. Gannaaw loolu nag dañoo gis nag ay nit ñu jóg maanaam ci xalaat yoo xam ne dañ koo bëgg a politique daara yi te ma bañ. Waaw, daara yi nag buñ koy wax lislaam maanaam dafa taxaw. Te nit ñi nag dañu war a xam ne ñaar moo am ci jamono yonent bi ba tey. Alxuraan li muy bari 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 bari, Yàlla ñett rek la ci wax: jullit, yéefar, naafeq. Te Yàlla nag nee na ki ko gën a jaaxal ci alxuraan mooy naafeq bi nga xam ne day sol yére te duñ ko mën a xàmmee. Mais nee na jullit bi xam na ne jullit la, yéefar bi xam na ne day dem sawara. Mais yonent bi sax, Idriss Seck waxoon na ko ci benn message, nit ñi di ko fàttali, mooy Musaylama ibnu Kasab. Dafa dëkkoon ak yonent bi te yonent bi amul woon baatinu xam ne naafeq la, parce que Yàlla moo tënk nit ki kii sol yére di julli di pratiquer duñ mën a xam naafeq la. Léegi nag ñi nga xam ne nag maanaam dañuy won ne ay jullit lañu di recharger suñu daara yi di ko mbubboo, en tant que nag 313 daara yi ma jiite, ma taxaw doon seen avocat tey, doon seen Baay Faal, di lancer appel boo xam ne nag dafay jëmaatit ci président de la République, parce que dafa recevoir Idrissa Seck, recevoir sëñ Modou Kara, recevoir Issa Sall. Ma déglu leen ñoom ñëpp seen information, mais benn moo ma ci doy man ma mën koo appliquer, mooy bi ko Sonko wax. Parce que Sonko def ne ko ndimbali bu mu jaar ci préfecture yi ak gouvernance yi, na ko jox ñi ko yeyoo. Ñi ko yeyoo mooy ñan? Ñun ñi nga xam ne dañu yor ay xale. Naka lay def nag? Moom xam na Sénégalais yi, parce que bu ko neexoon suba mu xam fa sëñ ji li nekk. Kooku xam-xam boobu Yàlla moo leen ko may ci seen doole. Léegi nag ñun ndimbali dana ñëw. Ndimbali nag dañ koy conseil bu ñëwee na bañ a jël lépp xëpp ko xalif général des mourides, jël lépp xëpp ko sëñ Mbaye Sy Mansour, jël lépp xëpp ko waa Laayeen. Loolu du rogalaat ba agsi ci gone yi. Loolu daanaka boo ko xoolee ñun dañ koy jàppee jëfi Sàmba Alaar. Ni ñuy def mooy loolu moo ñu gën a xam mbiru état, mais kenn ku ci nekk rek kay sa kilifa ci dëkk ba nga bokk, su la boolee ci njabootam, boole la ci ay nitam, yëf yi dana wàcc rogalaat. Parce que dala maa ngi rappelé waxtaan wi ma mujjee def ak président Ablaye Wade, nee woon na ma yéen ñi sant Mbàkke ñépp joxoon naa leen ku ne 10 millions pour ngeen dugg sur le terrain. Loolu maa ngi ko jaarale woon ci loxol sëñ Bass Abdou Khadir. Président Wade moo ma wax loolu lu matul 15 jours. Donc loolu man ndax jot naa ci loolu, ndax mën naa ko xam te waxuma ko, du ma fenal, Ablaye Wade moo ma ko wax. Donc kon bu ñu jël ñi nga xam ne day maanaam tey jii bu ñu jëlee milliards yooyu jox ko ku mel ni Abdou Lahad Ka, Abdou Lahad Ka boo ko waxoon Ummul Xuraa am na ñu fay some wala ndaam gi ma dëkk man, mu ne la fuy foofu. Dem naa ay quartier Touba ñu déglu leen ne leen ndax xam ngeen Abdou Lahad Ka, ñu ne ma buñ ko gisoon duñ ko xam. Loolu ndax baax na ci maire Touba. Tey jii nii encourage am mi ngi def opération, nee na ci maire bi la dëkk, oto yaa ngi daw, mais ana suite ba? Yow ci silsila ci yoonu murit mooy sëñ Touba, mais benn sëtu sëñ Touba wala benn seexu sëñ Touba defagoo opération ci moom, bëgg na yaa ngi def lu baax. Defee mooy ni Abdou Mbacke Ndaw def.
Monsieur le maire de Mbacké, man toog naa Kayar, ñu dugal sama daara Touba ndimbal te fekkewuma ko. Nan la def? Mooy dafa dugg sur le terrain, recharger la famille. Bi mu leen rechargé daa ci sëñ Touba la bokk moom. Soxna Ami Mbàkke moo ko jur, mu sëñ Abdou Borom dëkk. Mais daf ne su ma joxee ñi sant Mbàkke ñu ne damaa féete. Dafa dugal boppam sur le terrain, dugg daara ak daara bi daara yëpp matee, mu ne bi ma ko defee li ma sama doole may, ku ne dinaa lay jox matérielu savon bi ak li ngay raxasoo ak benn saaku ceeb ak butéelu diwlin ak 10 000 francs. Donc ci budget. Donc commune de Mbacké yëpp am nañu, te loolu du ndimbalul état, ndimbalu maire Mbacké la. Ñu ngi koy gërëm parce que li waral ñu di ko gërëm mooy daara 73 daara yi ma yor, 173 yi ma yor, moom ci boppam daanaka 100 daara rechargé na ko fa yoo xam ne fekkewuma ko. Waaw, donc nag loolu boo ko defalee famille bi tey, famille bi danañ àndaat sant la, gërëm la. Macky Sall looloo koy sonal. Plus de 1000 milliards la wax. Def nañu couvre-feu, tere nañu. Ñun kilifa diine yi mënatuñoo tukki, ñi ci amoon seeni bee toog nga mënatu. Bi ma jógee Dakar di ñëw, préfet gouverneur bu Dakar Sall moo ma jox autorisation. Ñaata fan la? La 4 fii ak la 4 ñu ngi nattable bi mu ñu koy signeel ñun en tant que marabout daf ne à part ça bi jërul ngeen di ñëwaat parce que arrêté bi la ñuy bëgg a def. Waa ndongol daara yi mënuñoo yelwaani, bañ ko waxee yàgg na. Kenn li ci gën a metti mooy am na sax ñuy volontaire jàngale, mais dafa joxe ndigal ñu ay sëriñ si joxe ay lancement ñu tëj daara yi. Man sama daara jàngaleetuñ, ndaam ga ma dëkk gisuma ko fay jàngale. Fii nag jot naa fi information ñu ne am na ay quelques daara yuy jàngale. Donc waaye xoolal ku mel ni Ndeye Saly Diop Dieng, jëmaat ci moom it, le ministre de la femme, fu mu jëlee micro mi ngi wax ci daara yi. Barki démb appelé naa magam le ministre Mame Thierno Dieng, ne ko wool ma ko, ma war a am ak moom ay rendre compte ci 313 daara, mais ba nii may génn Ndakaaru su ma dalee yaa ma dal. Kon Macky Sall na ubbi waat xelam, ubbi xelam, xam ne li ko desee quelque temps la, ndax fu mu dem daf koy wax. Lii waral ñu naan ko troisième mandat yu bare bari yooyu yëpp ay waa këram fi mu ne nii. Xanaa kuréel sax boo ko sosee, man de sos na kuréelu APR, ma ànd ca bokk ca, waaye ba tey Cheikh Anta, man ci sama xalaat gisaguma ne Macky Sall bu demee am na mbër mu koy wuutu, te loolu ñaaw na ci parti. Ablaye Wade dem na booba ba tey PDS di dox, Abdou Diouf dem na, waaye yow mi journaliste xam nga ne tey bu Macky Sall ne woon maa ngi dem, ban opposition laa fi bàyyi mu dendoog président ba fi nekk? Yow xamoo kan la ci waa këram. Loolu kan lañ ko mën a xalaat? Man xaw ma ko. Loolu moo ma tax man génn ci APR toog di leen déglu. Macky nag ba ma ko xamee ba tey, ci li ma ko xam mooy nit koo xam ne musuma koo gis mu def lu naqar Yàlla. Donc ci jublaa ko ma sa xam, parce que bu nekkoon ci leneen nii laa la koy waxee, mais ba muy nekk DC lañ xamante ma ak moom. Amadou Sall ma ko juróon xam na ma, Kumba Timbo ma ko juróon xam na ma. Donc seen kër dama fa daan dem Fatick. Samba Timbo mooy nijaayam. Donc kon xam naa président bu baax a baax. Mais nag nit ki mën nga baax, bëgg a liggéey, say waa kër di la yàqal. Kon nag moom ak secrétaire général Boun Abdallah Dionne nañu xoolaat, parce que dafa dem woote Assemblée nationale ne dafa bëgg a jàppale askan wi. Te am na ci nag loo xam ne maa ngi ko koy lancer en appel. Ay gor dañoo nekk ci seen biir kër, yor seeni soxna, yor seeni doom, te couvre-feu bi bu continuer, nit soxnaam dina dem def lu naqar Yàlla, nit dina yor jaasi dem agressé, nit dana def lu mu bëggut a def. Parce que man mii rek bi ma toogee ak léegi, bi ma toogee fii ci suba ak léegi di leen xaar, 100 appel am naa ko pour Orange Money ma lekku ma. Loolu am naa ko. Léegi fan laa koy jëlee? Damaa yor fond bu ñu may jox ñoom. Kon la ñuy dégg mat na 1000 appel. Man bi ma xëyee tey rek dégg naa 100 appel ci sëriñ bi Orange Money ma ndékki amu fi. Léeg-léeg damay yor 100 000 mu dem ci jaam ñi, ma yor 200 000 mu dem ci jaam ñi. Lu tax? Mooy gor su nekk am na ci ñu yoroon ay transport di gën a appelé it Omar Youm. Transport bi waroon na cee mën a wax, am nañ ci ay taalibe, déglu nañ leen, mënoon naa wax ñu pompe oto yi, indi négociation. Gor yi nekkoon ci oto yi yor seeni njaboot, gaare nañ oto yi, mais lekkuñu naanuñu. Jigéen nag nit bu ko yoree war koo dundal. Cheikh Anta, booy def journaliste wala ngay dem ak a ñëw, am loo ko jox dana toog, mais jigéen dañ ne xelum picc la yor. Boo ko tegee ci barab lekkul naanul, bu gisee ku ko jox mu lekk naan, mën naa def lu loolu. Te loolu président de la jullit la, ndax xam ne bu yooyu amee ci moom lay dellusiwaat. Loolu lañ ko doon gën a appelé. Gor yi ñu ngi toog, bandi yi nekkoon ci tali bi nag di def banditisme, kooku calculer leen ci couvre-feu, parce que bu ñu génnee guddi ñu jàpp leen. Ñoom la couvre-feu bi gën a dal, parce que guddi lañ daan jóg. Mais tëj ay nit ñuy ndugg 3 fan, Mais doomu aadama balaa am 2000 francs yu mu jënd sel, am lu mu lekk. Touba 2 millions de personnes lu ko ëpp ñu nga fay yeewoo. 1 million yëpp ci ay sañtaan la ñu nekk, gëm Sëñ Touba tax ñu bàyyi seen dëkk. Sel, waaw, sel bi boo demee ca pharmacie di ko jënd, ñoom xàmmewuñ ko, setuñu, seen doom yi dañ koy bàyyi parce que am nañ ci ay taalibe, am ci ay daayira. Man li ma dugal ci wàllu ndimbalu sel, dem jéggaani ko ci ñoom ñi am doole, yóbbu ko ci sanc ya, mat na presque 1 million. Mais booba ba tey bi muy fal ay député am, ñun ñi àndoon ak moom daf ñu fàtte. Te kere ba muy dugg saara yaali, man maa ñaan ci ndox mi muy doog a dugg. Ba muy fal ay ministre am, ay jàmbu na ko, mais dina dellusiwaat ñàkk li mu yor lépp, doon Macky Sall simple jàkkaarloog ñun. Donc bu boobaa dana xam ne daf ñoo waroon, parce que Ablaye Wade bañ ko jàppalee, joxoon nañu ndombay tànk ñu mën di lijjanti nit ñi, parce que li ngay am ci Sëñ Tuubaa, boo ci dundalee sa njaboot, li ci des da nga ciy maslaa. Politique bu fekkee mënoo cee jariñu wala nga jariñ sa bopp, maanaam tey ji ñun suñ politique buñ nekkoon Assemblée nationale, maanaam dañuy nekk ambassadeur sëriñ si ak daara yi. Waaw, dund bi àgg, parce que tey jii nii benn xalaat rek la gone jigéen yi am: naa dem Ndakaaru jël sama appartement, dem carnet de santé bi ñoo koy joxe, bu guddee mu taxaw ci tali bi. Loolu Cheikh Anta, est-ce que baax na ci xale? Fii la ñu jëm, amuñu benn liggéey. 1000 milliards yi, man de, man bu ma jëloon en tant que marabout, nañu xamante woon, mu wóor ma ne am na fu ñu jaar, fu ñu jaar foo xam ne war na maa mën a déglu comme ni muy dégloo ñëpp. Kon li ma koy xelal mooy 1000 milliards yi waruñu ko woon a def ceeb, waruñu ko woon a def xaalis, waruñu ko woon def leneen. Bu yokkoon usines yi, wàññi dund bi moo gën, parce que du yaatu. Mënta fexe ba mbuxum du ci am, mënta fexe ba tappale du ci am. Sénégalais mbuxum la tàmm, tappale la tàmm, lu jubadi la tàmm. Te ñoom ña nga xam ne boo leen gisee tey da nga naan eh, ña nga nekk seen oto yu rafet, mais ku la koo ci woo tey Cheikh Anta, mu ne la Cheikh Anta suba ma recevoir la, boo ko waatee mu fay téléphone. Parce que loolu mooy baat politique, loolu lañ ko jàppe. Pourtant Màkkatal Mukarram boo fa demee, politique amoon na fa ci jamono yonent bi. Ku ñuy atte dañ lay atte ci l'islam, dagg sa loxo wala ñu rey la, politique am. Man def naa foofu 20 ans. Waaw, donc xam naa la fay dox. Léegi nag dëgg ga nga xam ne moo fa nekk, ñu war koo doxal ba tax ñuy jóg di leen fekki. Mais xoola tey volontariat bi ñu def, alxaaju ashurul maarumaat, ku ko njëkk a digle suñu borom. Man versé woon naa magum taalibe boo xam ne ci dama ko gis ci yoonu Sëñ Tuubaa, ma versé 3 millions 200 pour yóbbu ko màkk. Mais bi agence yi tëjee, biñ may delloo sama xaalis dañ ko dagg ne ma déwén mooy borom këram. Donc kon xam naa bu baax a baax. Ma léegi nag Màkka bi ñu tëjee seen yoon, mais ñun kilifa diine yi ñoo ñu njëkk a soññi, parce que mbirum màggal yi ñuy def ñu arrêté ko yëpp, ak arrêté nañ fi gu Kazu Rajab, defe ko nu simple, jàng ci biir kër. Mais à part ça, Kazu Rajab Daaru Musti amaat na, mais porte parole ba joxe na déclaration du mën a am parce que mi ngi ci biir décret bi. Mais yooyu yëpp ñoo koy def ngir mag ñi. Mais lu gën a farata loolu mooy aj Màkk gi nga xam ne Yàllaa ko digle. Mais Yàlla di bindu ci Alxuraan benn yoon ne nañ màggalal si aj Malik wala ñu màggal Sëñ Tuubaa wala nangam. Màkka la wax. Medine gi nga xam ne dañ fay wàcc sax amul ci aj gi. Medine yonent bi la ñuy ziar rek, mais biir Màkka la Yàlla wax ne la boo jëlee avion wàcc fa, def farata yi, joxe fa, toog 3 fan Muna, maa la fay pine. Boo paree nga jënd la ngay jënd, ngeen saafonte, parce que Muna bi day bëgg nga xam kii, kii xam keneen. Suñ paree ñu ñibbisi. Mais loolu dañ ko arrêté. Ñi joxe woon seeni billet delloo nañ leen, mais am na luñ ci dagg, parce que 3 millions 200 yoo joxe, donc agence bi dina ci bëgg amaat dara, ne la jox naa ci formulaire lii ak lii, daanaka bu ñu lay delloo 2 millions lay doon. Donc kon corona bi am na difficile ci lu bari, koom-koom bi wàññiku na, crise bi wàññiku na, nit ñi gëlëm nañu, xamatuñ fu ñu jëm. Kon président de la République, maanaam wax ji mu war a defaat, liñ koy conseil ñun, mu dalal ñu, mu ñàkk ñoo dalal, kooku moom la concerné. Waaye am réew la ñu bokk, am nañ ci ay xalaat. Na def attention ci maire yi koy wax ne ko ñu ngi yor ay daara di ko rechercher. Ñun en tant que man may avocat daara yi, danaa génn wax, danaa génn wax.
Ndimbal yi jëmul ci daara yi.
Ndimbal yi li ëpp bu ñëwee ci ñoom lay jëm ak seeni bokk. Ndax benn bu fekkente ne na monsieur le maire bu Mbàkke def opération séddaleel ko sa bopp, taxaw ñuy joxe, donc dina am. Mais ñoom dañu am équipement boo xam ne booy wut maire, sa liste ngay def. Liste ba da nga ci dugal mécanicien, di nga ci dugal jaaykatu soble, mais ñooñu buñ paree ñooy nekk ci maire bi. Boo xoolee Cheikh Anta Diang, mu wóor na la kii war na mën a am bureau, doo ko def ci liste ba. Da nga naan kii rek am na mbooloo, mu dajale 100 nit ñu tàccu.
Mais liste boo ci defee 22 wala 23 wala 25, mais liste bi nga présenté préfecture, bu ñu la yuuxoo maire, ñooñu ñooy nekk ci maire bi, yaakaar naa bu ma jumut.
Te bu séddoo
Waaw, te léegi nag bu seddoo am, ñoo lay jël takk la, ñi ngi lay sëriñtu, ñi ngi lay liggéey, lu ne ñu ngi la koy def ba jekku la. Donc buñ ñëwee, monsieur le maire rek lay wax, jox la kayit gi nga signé.